Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokku julliti, mbokku taalibe, ñu ngi ni jàkkaarloo ak jumaawu Taïf. Tey nag di màggalu Taïf. Màggalu Taïf nag mooy bés bu ñuy fàttaliku Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bu mu wuyjee sunu borom ci atum 1978 ci le 11 mars. Bu mu fi jógee nag, dongo yi di ko ñaanal saa su 11 mars ñu jote rek, ñu di ko màggal, di ko ñaanal, ñuy wéyale màggal gi ba Yàlla dogal ñuy dem ba jamono nag ñu boole ci nag bés bi 11 mars bi di ko ñaanal njabootu Serigne Cheikh Mbacke yoo xam ne ñëpp wuy ji nañu sunu boroom, ñu du leen di fasaale ci bis bi. Ku fi mujj muy Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Mbacke Soxna Lo, moom it mu ngi ci biir ñaan gi ak njabootu Serigne Cheikh Mbacke yëpp, ñu di leen di ñaanal tey fii ci Taïf ci màggalu 11 mars bi. Kon màggalu 11 mars di màggalu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak njabootam yëpp, ñu di leen di ñaanal Yàlla yokk seen leer te xare leen ci àjjana yu gën a kawe. Xëy nañ nag ci suba si ci bésu màggal gi ci 11 mars 2020. Gis nga taalibe yi ñu ngi tàmbali di xëy di ñëw rek fii ci Taïf pour fas yéene fi amal ay ñaan, ñaanal Serigne Cheikh Mbacke ak njabootam yëpp. Kon ñu ngi ak yéen nii ci mbeddu Taïf yi ci bésu màggal gi nag. Gis nga tamit ñu ngi nii di gis gendarme yi di ak si sécurité bi, ñoom it pour ñëw wala sécuriser màggal gi. Kon ñu ngi ànd ak yenn fii ci Taïf. Léegi nag ñëw nañu fii ci résidence Serigne Modou Moustapha Mbacke, nga xam ne ni fii la Serigne Mbacke Soxna Lo tëdd. Xabroom moo ne ni ñu fas yéene ko ziyaare rek, di ñaan Yàlla yokk ay leeram te xare ko ci àjjana yu gën a kawe. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci barabu Serigne Mbacke Soxna Lo fii ci Taïf, fii mu tëdd, ñu di ko ñaanal tey ak njaboot gi yëpp ak Serigne Cheikh Mbacke, Yàlla yokk seen leer te xare leen ci àjjana yu gën a kawe. Kon màggalu 11 mars bu 2020, ñu ànd ak yéen ak ziyaar yi fii ci Taïf ci barabu Serigne Mbacke. Ñu ngi ànd ak yéen fii ci ziyaar yi ci barabu Serigne Mbacke Soxna Lo, ñuy ñaan Yàlla yokk ay leeram te xare ko ci àjjana yu gën a kawe. Ñu ngi ànd ak yéen ba léegi fii ci Taïf ci màggalu 11 mars bu ñuy amal ci atum 2020. Léegi nag agsi nañu ak yéen fii ci kër Ibrahima Diop. Ibrahima Diop nag di taalibe Serigne Cheikh Ndigal Fall, moom nag fii la dëkkee ci Taïf. Yàlla dogal ni ñoom màggal gi ñooy dalal Serigne Cheikh Ndigal Fall, nga xam ne ni fii la daayira waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall yi di daje, ñu di fi togg ay bernde tamit.
Nga xam ne ni fii tamit la ñuy defee lépp, fii la ñuy fanaane tudd Yàlla. Kon ñu ngi ni jàkkaarloog Baye Ibra Diop, Ibrahima Diop, di taalibe Serigne Cheikh Ndigal, dëkk fii ci Taïf. Nga xam ne ni nag moom màggal gi këram la ñuy màggalee. Fii nag gis nga ñoo ngi nii ci waañ bi rek di nekk ci wàllu xéewal yi. Nga xam ne ni tamit bu guddee tamit fii ci bâche bi, fii ci buntu kër gi, fii la ñuy fanaanee tudd Yàlla, si karu Sam Fall ak soxna yi. Gis nga nag ñoo ko gisandoo, Serigne Cheikh Ndigal Fall mu ngi nii nag di agsi fii ci Taïf ci màggalu 11 mars. Bu ñëwee it moom it gis nga fii lay njëkk agsi. Bu mu ñëwee Baye Ibrahima Diop mu ngi nii gàttandu ko, di ko ziare. Léegi nag daal di ànd ak moom dalal ko nag. Nga xam ne ni sëriñ bi bu ñëwee fii lay njëkk dugg ci Taïf, fii nga xam ne ni moom fii la daayira mi di dal. Léegi bu ñëwee agsi nag toog fii ziarante ak mbokku taalibe yi nag. Bu fi jógee nag daal di nag dem amal ay ziarom nag, ñu daal di tàmbali màggal gi. Kon ñu ngi ànd ak yenn fii ci Taïf ci màggalu 11 mars bu ñuy amal ci atum 2020. Ñu fàttaliku leen ne Serigne Cheikh Mbacke moo waral màggal gi, Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Màggal gi nag mooy année bu mu wàccee liggéey ci 1978 la wàcc liggéey, mu tombeek 11 mars. 11 mars saa su jotee nag dongo yi tarbiye yi ñoom ñoo ko doon ñaanal ci 11 mars bi, di ko màggal. Waaye màggal gi ci weeru wolof mu ngi tombe ñaari fan ci maamu koor, nga xam ne ni ci la tombe ci weeru wolof, waaye ci weeru tubaab bi mu ngi tombeek màggalu 11 mars. Mu la dongo yi nag jël 11 mars bi di ko màggal nag. Saa su 11 mars ñëwee ba léegi nag ñëpp fekk si leen nag ñu faf jël màggal gi di ko ñaanal njabootu Serigne Cheikh Mbacke yëpp. 11 mars bu jotee ñëpp daje fii ci Taïf ñu di ko màggal. Ci kanam dinañu àgg yenn ci Serigne Moustapha Mouhamed. Ngi ànd ak yenn Taïf fii ci kër Ibrahima Diop ci màggalu 11 mars bu 2020 ak ziar yu ñuy amal ak Serigne Cheikh Ndigal Fall bu mu agsee njëkk wàcc fii ci kër Ibrahima Diop taalibeem, nga xam ni moom tamit fii la màggal gi la sëriñ bi di màggalee rek, nga xam ne daayira yi yëpp fii la ñuy agsi, fii la ñuy fanaanee sikar. Sëriñ bi tamit ànd na ak délégation bu am solo jógee Sam Fall, ànd na ak ay rakkam Kulim Dioum, nga xam ni ak waa daayira Sam ñoom la sëñ bi defal convoi. Nga xam ne ni sëñ bi màggal gi Sam Fall la koy waajee at yi yëpp, nga xam ne ni bu xëyee ànd ak waa dëkk bi, ànd ak rakk yi, ñu ñëw nag fas yéene amal ay ziar tamit ci bésu màggalu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bu ñuy amal fii ci Taïf. Kon ñu ànd ak yéen ak Serigne Cheikh Rokhaya Fall ak ziar yu ñu amal fii ci Taïf ci kër Ibrahima Diop. Daata sëriñ bi di dem amal ay ziar nag, moom it fii lay ñëw di ziarante ak waa këram yi ci màggal gi. Ñu fàttali ko ren ni ren mooy nag 42e édition bu ñuy fàttaliku Serigne Cheikh Mbacke, ndax 1978 ba 2020 muy 42 ans. Kon 11 mars 1978 la Serigne Cheikh Mbacke wàcc liggéey, ñu di ko ñaanal 11 mars bu jot ak dongo yi rek ñu di ko fàttaliku di ko ñaanal. Léegi nag màggal gi nag màggal la boo xam ne ni 11 mars bi Serigne Cheikh Mbacke lañ ko jagleel ak njabootam yëpp. Ku wàcc liggéey rek yaa ngi ci biir màggal gi. Serigne Mbacke soxna loo ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ci màggalu 11 mars bu saa su jotee rek. Kon 11 mars 2020 boo ko xoolee day nekk 42 ans. Kon 42 ans yu Serigne Cheikh Mbacke, ñu di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram te xare ko ci àjjana yu gën a kawe. Kon ñu ànd ak yéen ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ak ziar.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Loolu la ñu wax, man ñaa jeex rek def leen kon jéem a leen def dooni mag.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Lu 11 mars 2020, ñu ngi ànd ak yéen ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ak ziar yu muy amal fii ci Taïf. Bu mu agsee rek ci kër Baye Ibrahima Diop, Serigne bi tamit mu ngi ànd ak délégation bu tawféexu bu am solo, mu ngi ànd ak rakk yi, ànd ak waa Sam Fall. Nga xam ni sëriñ bi Sam la xëyee, bu 10h30 jotee rek la agsi fii ci Taïf. Bu mu ñëwee nag, mu ngi nii fii ci kër Baye Ibrahima Diop, nga xam ne ni fii lay tàmbale ay ziarom. Bu fi jógee nag, daal di siyaare ji ci biir Taïf rek, daal di amal ay ziar. Kon mu ngi amal ay ziar ba léegi fii ci kër Baye Ibrahima Diop. Kon ñu ànd ak yéen ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ak ziar yu muy amal fii ci Taïf.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall.
Mars 2020, ñu ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall fii ci kër Baye Ibrahima Diop ci Taïf rek, ci ziar yu muy amal rek. Nga xam ne bu mu agsee rek fii la njëkk a dugg di fi amal ziar, ndax fii tamit la ñuy fanaane tudd Yàlla. Léegi nag gis nga fii nag la sëriñ bi yeewee ko ci kër Baye Ibrahima Diop pour fas yéene dem nag amal ay ziar ci.
Biir Taïf, àgg nag ci màggal gi ci Serigne Moustapha Mouhamed, nga xam ne ni mooy wasilaam, moom it di màggal waajuram ak maamam Serigne Cheikh Mbacke. Léegi nag gis nga Serigne baa ngi nii nag di yeewee ko fii, dugg ci otoom rek pour fas yéene amal ay ziar fii ci biir Taïf ak délégation bu mu àndal. Kon ñu ànd ak yéen ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ak ziar yi. Màggalu Taïf bu 2020 bu ñuy fàttaliku Serigne Cheikh Mbacke, di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram te xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Ñu ngi ànd ni ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ak délégation bu mu àndal, ànd ak ay rakkom ak mbokku taalibe yi rek pour ñëw amal ay ziar fii ci Serigne Moustapha Mouhamed di wasilaam, nga xam ne ni moom it mu ngi ñaanal maamam ak waajuram Serigne Mbacke Soxna Lo. Léegi nag gis ngeen agsi nañu fii ci biir kër. Gis nga bâche bi nag, fii la ñuy amal ay ziar, fii tamit la ñuy nekk ci njàngum alxuraan bi. Sëriñ bi bu mu ñëwee nag mu ngi nii ñu dogale ko Sëriñ Modou Gueye ëxla nag fas yéene ko dalal le temps Sëriñ Moustapha Mouhamed di génn. Nga sëñ bi bu mu ñëwee fekk mbooloo mi di jàng, bëggul sax nuyoo yi, mu ñëw rek daal dina leen bisimilah, baax na, fas yéene toog nag. Gis nga bu ñëwee fekk nañu nag ñu nekk ci njàngum alxuraan yi, ñuy ñaan lépp luñ fi jàng ci alxuraan ak i xasaayit, Yàlla na yool bi dal Serigne Cheikh Mbacke ak njabootam yëpp ñuy ñaanal tey fii ci Taïf ci màggalu 11 mars. Kon ñu ànd ak yéen ak ziaru Serigne Cheikh Ndigal Fall fii ci Taïf ak njàngum alxuraan bi.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Lu Taïf 2020 fu nga bu sëñ bi agsee fii nag kër sëñ Moussa Mouhamed, nuyoonte ak tamit mbokku taalibeem yi nga mu fekk, ndax moom fii la xam, fii la murutoo, gis nga fii la màggee bu mu nekkee waxambaane ba mu mat xamee fii lañ ko joxe, kon fii la defee léppam. Kon moom waa Daaru Xudóos la, moo tax gis nga mu ngi saafonto ak mbokku taalibe. Bu mu ñëwee tamit ñu nekk ci njàngum alxuraan bi, mu ngi nii tamit moom sëriñ bi ñu jox ko ab jukki pour mu fas yéene bokk ci njàng mi rek. Kon ñu ànd ak yéen ak Serigne Cheikh Ndigal Fall fii ci Taïf ci kaamil yi rek, ñu ànd ko ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ak délégation bu mu àndal yëpp. Gis nga bu sëñ bi ñëwee tamit ñoom yëpp ñu ngi ci njàng mi, rakk yi, doom yi ak mbokku taalibe rek, ndax dañoo fekk ñuy wàccee ay kaamil alxuraan. Kon ñu ànd ak yéen ak kaamil yi fii ci màggalu 11 mars bu 2020 bu ñu amal ci Taïf.
La ilaha illallah.
Màggalu Taïf bu 2020, ñu ngi ànd ak yéen ci njàngum alxuraan bi. Fii nag la Serigne Moustapha Mouhamed génnee nag moom it fii ci bâche bi ci njàngum alxuraan bi. Kon ñu ànd ak yéen ak Serigne Moustapha Mouhamed rek. Gis nga bu mu agsee rek, Serigne bi nag moo ñëw pour fas yéene siyaare Serigne Cheikh Ndigal Fall. Mu ngi nii di ziare Serigne Moustapha Mouhamed rek. Gis nga bu mu ko ziare ba noppi, comme day doog a génn te dañoo nekk ci njàngum alxuraan bi, amin yaa rabbal alamin. Mu ngi nii nag di ko ñaanal rek bu mu ko ziare ba noppi. Kon Serigne Cheikh Ndigal fii la siyaare si Serigne Moustapha Mouhamed rek. Bu mu ko nuyoo ba noppi, gis nga Serigne Moustapha moom it jël na jukkiwam nekk ci njàng mi. Serigne bi tamit daal di delluwaat fu mu toogoon, daal di continuer njàng mi rek. Gis nga kon ñu ngi ànd ak yéen ak Serigne Moustapha Mouhamed, moom it bu mu ñëwee daal di laaj ab jukki rek, daal di nekk ci njàngum alxuraan bi. Kon ñu nekk ci ziar yi ak nga njàngum alxuraan yi fii ci Taïf. Kon ñu ànd ak yéen ak Serigne Moustapha Mouhamed ak Serigne Cheikh Ndigal Fall fii ci màggalu 11 mars bu 2020, ñu nekk ci njàngum alxuraan bi.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Màggalu 11 mars 2020 fii ci Taïf, ñu ngi ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall bu mu ñëwee amal ay ziar, ziare Serigne Moustapha Mouhamed, ànd ak ñoom ci njàngum alquran bi. Fii nekk la Serigne bi nekk di yeewee ko rek ak délégation bu mu àndal. Comme nu ma leen ko waxee rek, sëñ bi moom ànd na ak ay rakkaam ak mbokku taalibe yi rek jógee Sam Fall, xëy ñëw fii. Bu 10h30 jotee la fi sëriñ bi agsi. Bu mu ñëwee wàcc kër Ibrahima Diop, daal di ziarante ak mbokku taalibe yi, daal di fa jóge nag daal di ñëw fii ziare si Serigne Moustapha Mouhamed. Bu mu agsee tamit fekk leen ci njàngum alxuraan bi, ànd ak ñoom ci njàng mi ba sëriñ bi génn, mu nuyoog moom, mu ñaanal ko, mu àndaat ak ñoom ci njàng mi ba noppi nag daal di dugaat otoom, fas yéene nag dem daloom amal fa tamit ay màggal. Kon ñu ngi ànd ak yenn ci mbeddu Taïf yi ak Serigne Cheikh Ndigal Fall bu mu ziyaare ba noppi di dem ci dal bi. Màggalu Taïf 2020 fii nag la sëriñ bi agsee ci daloom. Ñu ngi ni jàkkaarloo ak Baye Bamba Ndiaye. Baye Bamba Ndiaye nag di mbokku taalube sëriñ bi, ñu bokkoon tamit daara. Yàlla dogal ni sëriñ bi nag saa su ñëwee Taïf ci këram lay dal. Baye Bamba Ndiaye moo nekk nii sol déguisement bi, ànd ak sëriñ bi, fas yéene dalal sëriñ bi. Sëriñ bi nag fii lay fanaan, yendu fanaan saa su ñëwee Taïf rek kër Baye Bamba Ndiaye. Waaye kër Baye Ibra Diop nag foofu la ñuy dalal daayira yi, fa la bâche bi nekk, sikar seeg yëpp, Sam Fall beeg xiin yi. Léegi nag gis nga Baye Bamba Ndiaye mu ngi nii di ànd ak sëriñ bi di ko dalal, ndax sëriñ bi miin na dal bi. Saa su màggal Taïf ñëwee wala dara xew Taïf bu ñëwee it, Baye Bamba Ndiaye mii moo koy dalal. Léegi sëriñ bi agsi na kon ci daloom fii nga xam ne ni fii lay yendu fanaan ci màggalu Taïf bu ñuy amal ci 2020. Gis nga nu ñu leen ko waxee rek, sëriñ bi tamit fii tamit dafay amal ay ziar bëccëg bi yëpp. Wax dëgg yàlla fii lay yendoo di amal ziar, wax dëgg yàlla ba guddi nag ñu daal di amal tamit sikkar dëgg daaj ak xiin yi. Kon ñu ànd ak sëriñ Cheikh Ndigal Fall ci màggalu 11 mars bu ñuy amal, di fàttali Serigne Cheikh Mbacke, di ko ñaanal yàlla yokk ay leeram ak njaboot gi yëpp, yàlla xare leen ci àjjana yi gën i kawe. Kon ñu ànd ak yéen ak sëriñ bi ak ziar yu muy amal fii ci Taïf. Màggalu 11 mars 2020 ñu ngi ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ak Baye Bamba Ndiaye rek nga xam ni moo koy dalal. Serigne bi tamit comme ni ñu la ko waxee rek fii lay yendu di fi amal ay ziar, bu guddee tamit fii la ñuy fanaan. Waaye kër Baye Ibra Diop nga xam ne ni ñoo sës rek daanaka foofu nag la daayira yi dal, ñu nekk fa nag fa la ñuy fanaan yi tudd yàlla. Kon ñu ngi ànd ak yéen ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ci màggalu Taïf bu 11 mars bu 2020 ak ziar yu muy amal, nekk fii nag ci dalom ci kër Baye Bamba Ndiaye. Kon Baye Bamba Ndiaye nag moom mooy dalal sëriñ bi saa su agsee fii ci Taïf. Kon ñu ànd ak yéen, gis nga ñu ngi jàkkaarloo ni tamit ak Baye Ibra Diop mu ñëwaat di siyaare si Serigne Cheikh Ndigal Fall. Kon màggalu Taïf bu 2020 ñu ànd ko ak Serigne Cheikh Ndigal Fall fii ci dalom, mu amal fi ay ziar.
Moussa.